Yaqulu dana wax man ka nga xam ne laysa yazaalu du dañ yaxmadu di sant malikahu boroomam al abdu jamba al xadimu kadi aji liggéeyal yonent bi Ahmadu, turam mooy Ahmad. Nee na kii wax mooy ki nga xam ne, wala kii wax mooy jaamu bi Yàlla di liggéeykatu yonent bi tudd Ahmad. Mi ngi wax ne du dañ di sant Yàlla, fu mu toll rek day sant Yàlla. Alhamdu mboolem xeeti cant yi lillahi ñeel na Yàlla, alladi Yàlla maa nga xam ne ahsana rafetal na lii ñeel ma, ihsaana man rafetal koo xam ne laysa yasaalu dañ muhsinan di aji rafetal. Nee na maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne damay defal lu rafet rek te du bàyyi. Ahmaduhu danaa sant ko, wajaada te mbir moom tabe na bi tawxiidi ci tawxiid, wa axawayhi ak ñaari mbokkam ya, sunnatil waxiidi yedi sunnas aji wéet ja. Nee na maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu baaxee xeeti xam-xam yi, mooy ñetti xeeti xam-xam yi, mooy xam-xamu tawxiid, di xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal ni ngay wéetalee Yàlla, moo lay jàngal ni ngay wéetalee Yàlla moom tawxiid, ak ñaari mbokkam ya, te kenn ki di fiq, mooy li nga xam ne moo lay jàngal ni ngay jaamoo Yàlla, atte yi nga xam ne moo aju ci julli, yi aju ci koor, yi aju ci asaka, yi aju ci aj, yu demee noonu, ak ay wàllu lépp loo xam ne daal lu aju ci sa diine rek moom moo la koy jàngal moom fiq. Beneen xaaj ba di ihsaan wala tasawuf, mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal booy jaamu sa borom subhanahu wa taala nga bàyyi ko xel ba mel ne yow yaa ngi koy gis, ba boo ko waaye ba boo ko gisut it wala boo ko gisut it nga xam ne moom mi ngi lay gis. Loolu moom moo la koy jàngal. Am na neneen nuñ koy woowee, dees na ko woowee iman, islam, ihsan. Summa salaatu topp dolli tedd nga, wasalaamu ak dolli wóolu, sarmadan fawwu xala xalilihi Yàlla nekk ci xaritam ba, alxabibi kadib soppe, ahmada Ahmad, turam mooy Ahmad, wa alihi ak ñooñam ña, maxa sihaabi ànd ak saxaaba ya, almuminina ña di way gëm, almuslimina ña di jullit, alkoroma yi ña di way tedd, almuhsinin ña di way rafetal. Nee na teraanga ak jàmm gu sax Yàlla nekk ci xaritam ba tey ab soppeem di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Teraanga ak jàmm googu muy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla nekk ci ay waa këram ak i saxaabaam ñi nga xam ne dañoo boole woon ñett yi, mooy al iman ak al islam ak al ihsan. Hada jàppal lii, wada wii la way, nazamtuhu way naa ko, muqaddama muy luñ jiital, urjusatan tey aw rajas, nafiatan wudi ay jariñ, mukarrama wudi wuñ teral. Nee na ginnaaw bi ma sant Yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lii aw way la woo xam ne dama ko way muy téere boo xam ne dañ ciy tàmbalee jëm ci kanam, ñu daaj ko daajoo rajas. Rajas ab baxru la ci xeeti buxuur yi, mooy kon xeetu ak ab daaj la ci xeeti daaj yi, comme niñ ko waxee nii ci téere bi. Te waykat yi day wax mustafilun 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 mustafilun, loolu mooy daaju rajas. Kon muy rajas woo xam ne wa am njariñ la, di rajas woo xam ne wuñ teral la. Sammaytuhu tudde naa ko tasawuda sigaari, yóbbulum ndaw ña, ila jinaanillahi jëme ci àjjana Yàlla ja, zil anhaari kay boroomi dex. Bim taalifee téere bi nag, nee na mi ngi ko tuddee yóbbulum ndaw ñi. Yóbbal nag kuy tukki moo koy wut, bu demee ba ca yoon ba man koo dimbandikoo. Kon adduna bi képp ku fi ñëw da nga fee tukki si, moo tax mu taalifal ndaw ñi téere boo xam ne wala boog ab yóbbul boo xam ne mën nañ cee jàpp ba keroog ñuy dem ca àjjana Yàlla ja, ba ñu dégg keroog ba ñu dugg àjjana, àjjana ja nga xam ne daa am ay dex, dex yi ñeent, dex goo xam ne ndox mu sell la, am dex goo xam ne sàngara la, Képp am dex goo xam ne lem la, am dex goo xam ne soow la. Kon ñeenti dex yooyu mooy dex yi nga xam ne ñoo fa nekk. Wa asalu, maa ngi ñaan Allaha Yàlla, rabbi sama boroom, alqabula nangu ga, wal am na ak wóolu ga, wa safaa ak sellal ga, wa tabjila ak màggal ga. Nee na maa ngi ñaan sin borom mu nangul ma téere bi te defal ma ak mucc, defal ma it ak sellal. Wa kawna hada nazmi, ak nekkug wii la way, qaidan di aji wommat, kulla man képp koo xam ne talaa jàng na ko, ila sabilihi jëme ci yoonam wa, al aqwami wa gën a jub. Maa ñaan sin borom mu defal ma téere bii, képp koo xam ne jàng na ko mu wommat ko jëme ko ca yoon wa gën a jub. Wa kawnahu ak nekkam ga, saadata sibiyaani di texeg ndaw ña, wa shiibi ak borom bejjaaw yi, wa shubbaani ak waxambaane yi, wan niswaani ak jigéen ñi. Nee na maa ñaan suñu borom mu def téere bi mu nekk texeg ñëpp, nekk texeg ndaw ñi, nekk texeg mag ñi, nekk texeg waxambaane yi, nekk texeg jigéen ñi ak góor ñi ñëpp. Hada lii awaanu linsiraafi mooy waxtu soppiku ga, lil maraam jëm ci sàkkuteef la. Wa wajhu rabbi te jëmmi sama borom, garadi mooy sama xemmemteef, bilan siraan ci lu dul dog. Kon nee na jot na nag ma jëm ci li nga xam ne moo ma tax a jóg, te lépp loo gis ma nekk ca, nee na loolu jëmmi seen borom rek moo tax ma nekk ca loola wala ma di ko def.